Bismillahi rahmaani rahim. Wa salawatullahi wa salaamuhu ala rasulihi alkarim sayidina Muhammadin al amin wa ala alihi wa sahabatihi ajmain. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Seen mbokk Xaadim Thiam del seeti na tey jii ci ñetteelu jotaay bi ñuy amal ci layaa biirante ci livre bi ñuy wax Livre blanc te waa Rawdu Rayaahin bind nañ ko. Ñu toll ci page 25, maanaam ñu toll ci remarque numéro 6. Remarque bi nag ñu ngi ko defal ñetti étoile, kon day signifier que ne kon remarque kii ba nga sax erreur bu mag a mag la. Waa livre, maanaam livre bi Iba Der Thiam bind ak ay ñam cam ca àndaloon, boo demee ak seen livre bi mi ngi toll ci page 276, ligne 15 ba ligne 19. Ñoom dañ caa wax ne Maam Maaram Mbàkke day dafa dem immigré ji, dafa dem tukki woon ca dëkkam ba nga xamante ni fa la juddoo, muy Fuuta, au cours du dernier tiers du 18e siècle. Loolu nag mi ngi xew ci dernier tiers du 18e siècle bi. Dernier tiers ni ñu koy ci wolof sax, maanaam ab siècle bu ñu ko xaajee ñetti xaaj, xaaj bu mujj ba. Siècle mooy 100 ans, 18e siècle mooy 18e siècle, voilà. Ñu ne pérégriner un peu partout, maam daal mu tukki fu ne, mu dal fii, dal fee, dem fee, dem fee, daanaka def na ko fu bari ci Sénégal. Waaye it am na benn moment boo xamante ni Saalum la ko dund. Ci ginnaaw bi la dem installé Bawol. Installé mooy daal dem sanc fa, toog fa nag carrément, ndax foofu la tribu avait planté sa tente, am daal foofu la ay ñim àndaloon sampoon seeni kër, samp fa këram it moom. Waa Rawdu Rayaahin ñëw daan ne Mame Maram Mbacké est né et vécu au Jolof. Mame Maram Mbacké day Jolof la gane àddina it, fa la doon dundee. Un séjour de l'homme dans le Saloum n'est pas connu. Mame Maram Mbacké ñu ne moom nekkoon na Saloum, sañ fa, toog fa. Non, loolu ñun xamuñu ko ci histoire, loolu moom amul wax dëgg Yàlla. Il n'y a jamais vécu au Bawol non plus, musul it dund Bawol. Ñu ne Mame Maram Mbacké moo nekkoon Bawol, loolu amul. Loolu leen loolu musul am. Nee na yebaloon na fa doomam ju ñuy wax Ahmadou Farimata Mbacké, mu nekkoon fa, waaye Mame Maram moom mës na nekk Bawol. Te it, au contraire à ce qu'indique le texte, Mame Maram est né à Mbacké Jolof, également appelé Mbacké Sa Ñanka. Ñu ne li texte bi wax ne Mame Maram Fuuta la juddoo yi du dëgg. Mame Maram Mbacké mi ngi juddoo Mbacké Jolof, foofu dañ koy wooyee Mbacké Sa Ñanka, waaye juddoowul Fuuta. Ñu ne sax foofu sax lañ ko mujj denc, bërëb boobu sax la fa la xabroom nekk. Mu ne waa Rawdu Rayaahin ñu ne au contraire, lu toll ci ñetteelu maamam wala ñeenteelu maamam bu ñuy wax Ousmane moom moo cosaanoo Fuuta, ndax Ousmane moomee moom mooy bàyyi ku ñuy wax Seyid. Seyid moomee mooy bàyyi ku ñu moom moo jur ku ñuy wax Muhammadu al Xayri. Muhammadul Xayri moom moo jur Abiballah. Abiballah moo jur Maam Maaram Mbakke. Kon Ousmane mi nga xam ne ñeenteelu maamam la moo cosaanoo Fuuta, waaye du Maam Maaram ci boppam. Loolu moo nekk remarque numéro 6. Remarque numéro 7 bii nag ñaari étoile lañ ko defal. Boo demee ci livre bi nga xamante ni moom moo waa HGS bind, ma nga fay tolloog page 277, ligne 1 ba ligne 5. Ñu ne jamono ji nga xamante ni Maam Maaram Mbàkke mi ngi nekk Bawol, ah jamono joojee royaume bi am daal gox bi di Kayoor, royaume di Kayoor mi ngi door daal leqali ko waat, jóge ci ay problèmes yu métti. Problème yooyu nag dafa am daal benn initiative boo xamante ni initiative bu jaaral yoon la, boo xamante ni buur bii ñuy wax Damel Madior 2 moo jëloon initiative yooyu ba mu yóbbee leen ay problèmes yu métti. Waaye booba nee ñu bi Maam Maaram sañ si moom la ñu commencé jóge ci problème yooyu. Ñu ne ca Bawol it Maam Maaram Mbàkke créé na fa benn village boo xamante ni da koo jox aw santam, mi ngi mel ni ñu naan Mbàkke Bawol, da ko tudde aw santam. Waaye dafa taxawaloon daaray alxuraan ju mag. Waa Rawdu Rayaahin daal di ne li ñu wax nii demewut noonu, nañ indi ay leeral. Ñoom ñu ne Maam Maaram Mbàkke musul nekk Bawol, jamais musul établir Bawol, musul faa sanc dëkk ba fay toog, déedéet. Te it ñoom jamono jii ni wax dañ koo jaawale jamono ji nga xamante ni benn doomu Maam Maaram Mbàkke wala boog ay doomu Maam Maaram Mbàkke bi ñuy sanc Bawol, bi ñu nekk Bawol, booba buur ba nekkoon Bawol mi ngi tuddoon Amari Ngoone Ndeela.
Kooku dammel la woon, teeñ la woon. Dammel ak teeñ moom mooy buur boo xam ne ni day yilif Bawal ak Kajoor, boole ñaari dëkk yépp. Waaye ñoom ñu ne Amari Ngoone, ñu ne ñoom ñi naan Maajoor Ndeela, ma Damel Maajoor 2 moo fa nekkoon, dañoo juum, du kooku, du Damel Maajoor 2. Booba Amari Ngoone Ndeela moo fa nekkoon, nekk en même temps Damel, nekk en même temps teeñ. Loolu mooy remarque numéro 7. Ñu ñëw ci remarque numéro 8 bi aussi, ñaari étoile lañ ko defal. Mi ngi toll ci page 277 ci livre Iba Der Thiam bi, ligne 6 ba ligne 9. Ñoom ñu ne Mam Maram Mbacké, lorsque Mam Maram muuri, Mam Maram bi muy faatu, wàccee na benn famille bu mag, juróom-ñetti góor ak juróom-ñetti jigéen. Ñu ne kii di taaw bi di Mam Balla Aïssa Mbacké, doomu Aysa Dem, moom nag moo daal di jël xilaafa gi comme ni ko niñ koy defee cosaan nam daal, moo jiite njaboot gi yëpp, doon ki den doon léegi kilifa gi. Ñu ne Balla Aïssa moomee daal di envoyé Mam Mor Anta Sali ci benn jàngalekatu alxuraan ngir mu jàng fa alxuraan, jàng fa it xam-xam. Fa mu ko envoyé fu sori woon Mbàkke la sax. Waa Rawdu Rayaahin ñëw ne loolu lii ñu fi wax lépp dara demewu ci noonu. Ñu ne dañuy préciser d'abord ne waa Rawdu Rayaahin ñooy wax de, dañuy préciser, dañuy leeral d'abord que ne contrairement maam daal li texte bi wax ne yaayu Mam Balla Mbàkke mi ngi tuddoon Aysa Dem, nee nañ loolu dëgg. Yaayu Mam Balla Mbàkke mi ngi tuddoon Aysa Sidi Kan, waaye tudduloon Aysa Dem comme ni ko waa Iba Der Thiam ak i mbokkam waxee. Benn ñaareel ba it, Mam Balla Aïssa amoon na ay doomi góor, kii Mam Maaram amoon na juróom-ñetti doomi góor ak ñeenti doomi jigéen rek la amoon. Waaye li ñu ne ñoom Iba Der Thiam, li ñu ne Mam Maaram juróom-ñetti doomi jigéen la am, du dëgg. Amoon na juróom-ñetti doomi góor ak ñeenti doomi jigéen. Li ñu ne it Mam Balla Aïssa mooy taaw ba, moo doon xilaafa ga toog ca kaw, nee nañ loolu du dëgg. Mam Balla Aïssa caatu Mam Maaram la woon, nekkul woon sax ab taaw, waaye moo nekkoon caat ma. Ñu ne léegi xaaral ñu ñëw limal leen doom yu góor yi ak doom yu jigéen yi. Ñu ne doom yi nga xamante ni ñoom ñooy doomu Mam Maaram Mbakke yu góor yi, nii lañ leen toftalee, juróom-ñett la, waaye dañ koy toftale par ordre d'aînesse, maam daal ki gën a mag la ñuy wax, teg ci topp, teg ci topp, ci topp bañ mat. Ñu ne Mam Maaram amoon na juróom-ñetti doomi góor. Ahmadou Farimata Mbàkke moo nekkoon ab taawam, topp ci Cerno Farimata Mbàkke, topp ci Ibrahima Awa Ñang Mbàkke, topp ci Ahmadou Soxna Buso Mbàkke, topp ci Sayer Soxna Buso Mbàkke, Maa Abdou Soxna Mbay Mbàkke ak Ahmadou Xari Diop Mbàkke ak Mam Balla Aïssa Mbàkke mi nga xamante ni mooy ay caat, moo di am caatam. Te ñoom Iba Der Thiam moom ñoom nee ñu ñoom Mam Balla Aïssa moo di taawam, alors que Mam Balla Aïssa moom mooy caat mu góor mi. Ñu ne doomi jigéen it ñeent lañu, dañ koy toftalantee comme ni ñu magantee. Ku ñu wax Soxna Mbàkke Awa Ñang moo ca mag, topp ci Soxna Asta Mbàkke Awa Ñang. Maanaam ku ñu wax Soxna Mbàkke Awa Ñang moo ca mag, topp ku ñu wax Soxna Asta Mbàkke Awa Ñang, topp ci ku ñu wax Soxna Xadi Mbàkke Awa Ñang, topp ci ku ñu wax Soxna Seynabu Absa Njaay Mbàkke. Ñu ne ñeenti doomam yu jigéen yooyee, ñett ñi rek ñoo jot a jaboot, waaye kii ñu wax Xadi Mbàkke Awa Ñang moom amul doom, musul am doom, ndeysaan. Ñu ne it texte bi li ñu ne bi Mam Maaram nelawee, Mam Balla Aïssa Mbàkke dafa daal di toog ca kaw, doon kilifa ga, doon xilaafa ba. Ñu ne loolu it vraiment dëgg, parce que vraiment bi Mam Maaram di nelaw, Mam Balla Aïssa ay atam mi ngi tolloon ci ñaar at la tolloon bi baayam di nelaw, Mam Maaram Mbàkke, ndax moom mooy caat mi. Remarque numéro 9 bii dañ ko defal ñaari étoile. Boo demee ci livre professeur Iba Der Thiam, ma nga fa toll page 277, ligne 18 ba ligne 22. Ñu ne ñoom Iba Der Thiam ñooy wax, ñu ne Momar Anta Sali séjourna de longues années à l'école de son nouveau maître, y acquit une science riche et variée, passa avec succès ses examens de capacité.
Se lia d'amitié avec son formateur et revint couvert de gloire dans son village où il mit son expérience au service de l'école coranique que son grand-père avait créée. Fii Rawdu Rayaahin ñoom li ñu fiy jubbanti mooy dañu ne bi Mame Balla Aïssa demee, bi Mame Anta Sali demee jàngi alxuraan ba ñibbisi, dafa daal di ñëw ca daara ja nga xamante ni maamam moo ko créé woon, ñu koy wax Maam Maaram Mbàkke. Fa la daal di ñëw dekkalaat daara ja, yoralaat ko boppam di fa jàngale. Waa Rawdu Rayaahin ne loolu dëgg, loolu ma amul fenn. Maam Maaram mësta créé wu da école alxuraan ca Mbàkke Bawol, ndax mosu faa dund ba fay créé ab benn école coranique. Maam Maaram mësta créé daara ca Mbàkke Bawol. Remarque numéro 10 bii dañ ko defal ñaari étoile. Boo demee ci texte professeur Iba Der Thiam ba nga fa toll ci page 277, ligne 32 ba ligne 33, ñu ne: dans les années qui suivirent, Momar Anta Sali, devenu adulte, éprouva le besoin de se marier. On lui donna la main de la vertueuse Soxna Jaara. Ñoom ñu ne bi Momar Anta Sali jàngee ba jeexal ba ñëw ba commencé jàngale, doon xale lu góor bëgg soxna nag, dañ koo daal di may soxna suñuy wax Soxna Jaara. Maanaam ñoom ni ñu waxee nii dafa mel ni kon Soxna Jaara moom mooy ab aaw, moom mooy aaw Momar Anta Sali, parce que dañu ne bi mu jàngee jee ba ñëw ba commencé jàngale ba doon xale lu góor ba yëg ne wat mat naa denc nag, ñi may ko soxna. Kon ni nga ciy déggee dafa mel ni kon dañu bëgg wax ne Soxna Jaara moo di aawoom. Ñu baal ma ci kàddu yi. Waa Rawdu Rayaahin ne loolu moom vraiment du dëgg, parce que Soxna Jaara nekkul aawop Momar Anta Sali, nekkul soxnaam su njëkk. Momar Anta Sali soxnaam su njëkk bi ngi tuddoon Soxna Anta Njaay Mbàkke. Te li gën a doy waar, gën a yéeme, nee nañ bi Iba Der Thiam bindee lii, diggante bi moo ko ay moom ñam àndaloon di bind lii, dañoo toftal ne lii kat ñu ngi ko jëlee ci benn journal bu ñuy wax journal 24 heures, boo xamante ni génnoon na ci Sénégal lundi 14 mai 2018, page 3, fa leen jëlee xibaar bi. Xoolal ma, xoolal lii lu toll ni histoire, jëlee ko fenn fudul ci ay journal yu génn yi ni jaay ay 100 francs journal, te borom xam-xam yi mag yi ne fi, livre yi ne fi. Remarque numéro 11 mi ngi tolloo ci livre waa HGS bi, ma nga fa tolloog page 278, ligne 1 ba ligne 7. Ñoom ñu ne: selon Serigne Dali Mbacké, Mamor Diarra Mbacké était l'aîné de la famille de Momar Anta Sali. Ensuite venait Serigne Ahmadou Bamba Mbacké, Mame Thierno Birahim Mbacké, Mame Cheikh Anta Mbacké, Serigne Asi Mbacké, jàpp leen tur woowu, Serigne Asi Mbacké, Mame Cheikh Thioro Mbacké, Serigne Balla Thioro Mbacké et Cheikh Massamba Mbacké qui était le cadet de la famille. Maanaam daal ñoom ñu ne buñ sukkandikoo ci ku ñuy wax Serigne Dali Mbacké, Mamor Diarra Mbacké moo doon taawu Momar Anta Sali, topp ca Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul, topp ca Maam Thierno Birahim, topp ca Maam Cheikh Anta Mbacké, topp ca Serigne Asi Mbacké, Serigne Asi Mbacké, topp ca Maam Cheikh Thioro Mbacké, topp ca Serigne Balla Thioro, topp ca Cheikh Massamba Mbacké mi dim caatam. Waa Rawdu Rayaahin ñoom daal di ñëw ne di dañuy bi ñu jubbanti loolu, ñu ne ñii liñ fi wax lépp lu bare bari du dëgg, yenn yi ay njuumte la. Ñu ne Serigne Mamor Diarra nekkul taawu Momar Anta Sali. Soxna Faati Anta ak Serigne Mbacke Anta ñoom ñoo mag Serigne Mamor Diarra. Soxna Faati Anta mooy taawu Momar Anta Sali bu jigéen, Serigne Mbacke Anta moom mooy taawu Momar Anta Sali bu góor. Kon nag li ñu ne Mamor Diarra moo di mooy taawu Momar Anta Sali moom du dëgg. Te it de plus, contrairement à ce que concerne le que ici Momar Anta Sali n'avait pas de fils répondant. Voilà, ñu ne it Momar Anta Sali moom xamuñu doom ngi tudd Serigne Asi Mbacke, ñun xamuñu ko. Serigne Asi Mbacke ñoo ñun xamuñu doom Momar Anta Sali bu tudd Serigne Asi Mbacke. Ah, ñu daal leen bëgg a rafetalal mbir mi, bëgg leen a jàppale ne ah, est-ce que jub bëgg woo na wax Serigne Afe Mbacke te juum. Ñoom ñu ne ah, mën naa am Serigne Afe Mbacke la ñuy bëggoon a wax, waaye doomam ju tudd Serigne Asi Mbacke moom xamuñu ko mu nekk doom Momar Anta Sali. Te it nit ñu limee doom yi Momar Anta Sali yi Lim góor ñi kese dem seen yoon moom, xanaa ñoom dañoo bëgg a wax ne Momar Anta Saly moom amuloon ay doomu jigéen, ndax bi ñuy lim njabootu Momar Anta Sali, góor ñi képp lañ lim dem seen yoon, limuñu benn doomam bu jigéen, te Momar Anta Saly amoon na ay doomu jigéen nag. Remarque numéro 12, ñi ngi ko defal ñaari étoile. Mi ngi toll diggante page 278 ci livre Iba Der Thiam bi. Voilà, ñu ne selon également histoire, l'historien et chercheur, fermez les crochets, tudduñu kenn, Ahmadou Bamba serait le second fils de Momar Anta Saly. Serigne Modou Bamba Sall lui aurait dit: les talibés donnent souvent le nom de leur premier fils à leur marabout, mais toi, attends ton second fils et tu lui donneras mon nom. Ñu ne sëriñ ki doon jàngal Momar Anta Saly mi ngi tuddoon Modou Bamba Sall. Modou Bamba Sall def ne Momar Anta Saly ne ko: yow day, nit ñi ñu ci bare bari bu ñu tuddee doom seenub sëriñ, seenub taaw lañ koy tuddee, waaye yow bul ma tudde sa taaw, bàyyil ba am ñaareelu doom ju góor, bàyyil am sa ñaareelu doom ju góor door ma kaa tudde, sa ñaareelu doom nga door ma koo tudde. Loolu la waa Iba Der Thiam bind ak ay mbokkam ak ñi mu doon bo àndal di bind livre bi. Waa Rawdu Rayaahin moom nee ñu loolu moom vraiment du dëgg, sincèrement, ndax Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rassoul nekkul ñaareelu doomu Momar Anta Saly bu góor. Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rassoul am na ñaari mag, comme ni ñu ko waxee woon léegi ci remarque bii ñu passé. Magam bu góor benn mi ngi tudd Serigne Mbacke Anta, beneen magam bu góor bi mi ngi tudd Serigne Mamor Diarra Mbacke. Kon nag vraiment lii moom ñii fu ñu jëlee lii ak wax ji fu ñu ko xalaate daal moom daf jaaxal na leen, mais lii daal vraiment luñ créé la, mais du dëgg, demeewul noonu. Remarque numéro 13 mi ngi toll ak ci livre Iba Der Thiam bi, page 278, ligne 19 ak ligne 20. Ñu ne Momar Anta Saly, sa femme et son fils Ahmadou Bamba avaient été du nombre des déplacés de Saloum. Ñu ne daal Momar Anta Saly ak soxnaam, benn soxnaam la ñu wax, benn sa femme ak doomam ji ñuy wax Ahmadou Bamba, ñoom dong ñoo demoon Saloum, ñoo demoon Poroxaan, ndax xam naa bi ñu Saloum moom Poroxaan la fa kii demoon, la fa nekkoon. Loolu lañ bëgg a wax. Waa Rawdu Rayaahin ñëw ne vraiment ñii ni ñu formuler texte bi, la formulation du texte laisserait penser que Momar Anta Saly avait une seule épouse et un fils unique. Ñu ne ñii ni ñu formuler texte bi, ni ñu ko bindee, daf ku xamul Sëñ Tuubaa, xamoo histoire, da nga yaakaar ne Sëñ Tuubaa moom benn soxna képp la amoon ak benn doom képp la amoon. C'est également Cheikh Amadou Bamba, c'est également comme si Amadou Bamba vivait avec son père au moment d'aller au Saloum, alors qu'il résidait au Jolof avec son oncle maternel Serigne Mboussobé Bousso et son oncle, son grand-oncle Tafsir Mbacké Ndoumé. Tey ñoom ni ñu waxee nii, da nga yaakaar ne bi Momar Anta Saly di dem Porokhane booba mi ngi dëkk ak Sëñ Tuubaa, alors que demewul noonu. Jamono jooju Sëñ Tuubaa ma nga Jolof, booba ma nga Jolof nekk faak nijaayam ju ñuy wax Serigne Mbusoobe Bousso ak it jenn maamam. Grand oncle moom mooy koo xamante ni daal sa rakku maam la wala sa magu maam, du sa maam direct bi jur sa yaay wala bi jur sa baay, mais frère am. Ñu ne nekk na sëñ Mbàkke Ndumbe la fa ne, maam daal Sëriñ Mbusoobe Buso la nekkaloon Jolof ak jenn frère maamam bu ñuy wax, maam benn maamam rek bu ñuy wax sëñ Tafsir Mbàkke Ndumbe. Remarque numéro 14, fi moom benn étoile lañ ko defal. Mi ngi toll ci livre HGS bi, ma ngi fa toll ci page 278, ligne 29, ligne 30. Ñu ne la décision prise par Lat Dior de donner à Momar Anta Saly la main de sa sœur Thioro Diop. Ñu ne daal Lat Dior jëloon na décision ngir may soxna rakkam bu jigéen bu ñuy wax Thioro Diop, mu may ko Momar Anta Saly. Waa Rawdu Rayaahiin daan ne Lat Dior ak soxna Thioro Diop dëgg la ay bokk lañ de, waaye nag vraiment nekkul sëram, nekkul daal ay sëram boo xam te ni ñoo bokk ndey ak baay, baay ñoo bokk baay, comme ni ko gars yi waxee, demul noonu. Dëgg Yàlla duñ ay frères et sœurs. Ni ñu bokkee, am na jenn maam ju leen boole joo xam te ni ma nga seen juróomeelu maam ba seen ñeenteelu maam ju ñuy wax Kulli Koddu Jóob. Xam naa day gudd ni ñu ko defee fii, mais daal nee ñu ni ñu bokkee, Lat Joor nijaay la ci Soxna Coro Jóob ci genn wet, ci geneenu wetit Lat Joor baay bu ndaw la ci Soxna Coro Jóob. Am na geneen wet gun bokkee, ñetteelu wet gun bokkee goo xamante ni Lat Joor ak Soxna Coro Jóob ay cousin cousine lañu, ay doomu nijaay doomu bàjjan. Waaye amut nenn nuñ mën a bokkee noo xamante ni Lat Joor ak Soxna Coro Jóob mii ay mag ak rakk lañu, amul. Daal di def nañ fii arbre généalogique bi, maam daal la ñu bokkee, maam ji leen boole Soxna Sëriñ Kulli Kodde Jóob mooy seen ñeenteelu maam bu leen boole, ndax Kulli Kodde Jóob moo jur Saaxewar Fatma Jóob, Saaxewar Fatma Jóob jur Medun Soxna Ñaan Jóob, mu jur Saaxewar Soxna Mbay Jóob, mu jur Lat Joor. Soxna Coro Jóob ci geneen wet gi, Kulli Koddu Jóob moom mooy seen maam ji leen boole, seen maam ji mag gi, seen ñeenteelu maam wala seen juróomeelu maam moo jur Ndeela Ma Penda Coro, Ndeela Ma Penda Coro jur Lat Joor Saa Goñ Jóob, mu jur Barak Kulli Mabba Jóob, mu jur Maroso Taase Jóob, mu door a jur Coro Jóob. Bokkewuñ fenn. Ñeent ñetti bokk yi leen boole fii yëpp ci arbre généalogique bi, amul fenn foo xamante ni bokk mën nañ faa bokkee ndey, wala ñu bokk fa baay, wala ñu bokk, wala ñu doon ay frère et sœur. Kon nag waa Rawdu Rayaahiin li ñu wax ne Lat Joor dafa mayoon rakkam ju jigéen Maam Mor Anta Sali, nañ xam ne Soxna Coro Jóob du rakku Lat Joor. Remarque numéro 15 mi ngi toll ci livre professeur Iba Der Thiam bi, page 279, ligne 9 ba ligne 21. Ñu ne Lat Joor, à peine intronisé, invita son ami et parent de Porokhane Momar Anta Saly à le rejoindre au Cayor, où il désirait lui confier dès 1872 la charge de cadi. Ñu ne daal Lat Joor daal bi ñu ko falee rek ci saase, dafa daal di invité, dafa daal di woo benn mbokkam mu ñuy wax Momar Anta Saly, xaritam la it, woo ko ne ko ñëwal fekk ma fii ci Kajoor, dama laa bëgg a def xaadi, ab attekat. Loolu nag nee ñu mi ngi xewoon ci jamono yi 1872. Mais celui-ci désirait de ne pas trop s'éloigner de son Saloum. Ñu ne Momar Anta Saly moom bëggul woon a sori Saloum ndeysaan, ndax genn wàll ci famem foofu lañ leen denc. Te it mi ngi doon bàyyi xel Momar Anta Saly bu baax ne bëggul dem daal ci ay gorom, parce que nee ñu Lat Joor moo ko mayoon sëram, bëggul dem daal ci ay gorom di leen loolu daal day di fa dëkk ak di leen servir daal la lay xaw a wàññi daal dignité daal, mayu ko loolu. Waaye it xool na xool xam ne invitation bi Lat Joor di ko jox pour mu ñëw ca moom, invitation bu sincère la. Am daal Lat Joor la muy wax dëgg la ci moom, te it ay invitation bu amicale la, te amul yenn calcul politique yu ci nekk. Benn amee benn xaritam moom moo ko wax, kon nag mënu koo gàntal à 100%. Waaye moom sëñ bi Maam Anta Sali demut dëkki Kajoor directement ca Lat Joor, waaye dafa dem ba ci diggante Saalum ak Kajoor, mu samp fa benn village bu ñuy wax Patar, dëkk fa. Lat Joor, comme s'il avait deviné ses difficultés. Ñu ne Lat Joor dafa mel ni daal dafa nemmiku ne Momar Anta Saly bëgg koo gàntal, waaye it am na jafe-jafe lool ngir ñëw dëkk ak moom. Nee na Lat Joor daal koy bëgg a yombal mbir mi, daal di jële capital ba fa mu nekkoon yóbbu ko kër Amadou Yàlla, jële capital ba kër Amadou Yàlla yóbbu ko, transfert de sa capitale de kër Amadou Yàlla à la, maam daal mu jëlee capital ba kër Amadou Yàlla yóbbu ko Sugeer, dans la province de Mboul, ci gox bu ñuy wax Mboul, non loin du village de Patar, fu soliwul dara Patar. Loolu la waa Iba Der Thiam bind ak ay professeur maam daal ak ñi mu doon liggéeyandool. Léegi nag waa Rawdu Rayaahin ñoom ñëw pour jubbanti ko. Ñu ne waa Rawdu Rayaahin ñoom ñu ne Momar Anta Saly s'est installé à Patar au Kajoor, à l'est de Kër Amadou Yàlla, et non à Patar dans la Bawol. Ñu ne Momar Anta Saly Patar bi nekkoon Kajoor la nekkoon, mais nekkulum Patar bi nekkoon Bawol. Ñoom waa ñoom Iba Der Thiam dañoo juum. Momar Anta Saly nekku doon Patar gi nekkoon Bawol, ndax ñaari Patar am yu ñu war a ràññeetle. Nee ñu Am na Pataar boo xamante ni moo ngi ca Bawol, boo jógee Njaareem di jëm Ndula di nga ko romb. Pataar googu sax ñu ne actuellement ci arrondissement de Ndula la bokk, ci département de Diourbel. Waaye beneen Pataar bële ma nga ca Kajoor, nekk ca penku kër Amadou Yàlla. Ñu ne it Lat Joor invité wul Maam Mor Anta Sali. Baatu invité moom boo ko déggee mooy mel dafa mel ni ku dëkk ba noppi di la woo naan la ñëwul. Demewut noonu. Lat Joor ak Maam Mor Anta Sali ñoo demandoo Kajoor, ñoo fa installé ndoo. Te loolu ab bataaxal, ab télégramme boo xamante ni télégramme officiel bu tubaab bi moom moo ko xamle. Jële bataaxal ba bu ñu demee ci archive nationale, dossier 13G numéro 264, dinañ ko fa fekk. Bataaxal boobu benn commandant bu Njaañ moom moo ko bindoon, te it mi ngi daté le 17 février 1869. Ci biir bataaxal boobee Maam Mor Anta Sali, maam commandant boobu mi ngi xam ne Maam Mor Anta Sali ak Lat Joor ñoom ñoo Maam Mor Anta Sali daal mi ngi bokk na ci entourage Lat Joor, bokk na ci ñiy jàppale Lat Joor ci liggéey bi, bokk na ci ñi Lat Joor nekkal. Te it ma ko doon signalé naan Maam Mor Anta Sali mii ku jar a bàyyi xel la, na ngeen ko bàyyi xel yéen tubaab yi. Te it ñu ne ici il est important de rappeler la raison pour laquelle Serigne Mame Mor Anta Sali ne voulait pas s'installer dans la même localité que Lat Dior. Cette raison tient du fait qu'il souhaitait se mettre à l'écart de la cour royale afin de pouvoir s'adonner de manière sereine à sa mission d'enseignement. Ñu ne it leer jaadu nañu leeral lan moo tax Maam Mor Anta Sali bëgguloon dëkk ci kër buur yi, bëgguloon daal dëkk buur yi, ndaxte moom da leen a bëggoon a sori ngir ber daaraam, ngir di jàngale alxuraanam, jàngale goom dina ci ànd daal ak tey bakkanam. Ñu ne loolu it ñu ngi ko jële ci téere bu ñuy wax Minanul Baaxil Xaddim, Sëriñ Basiiru Mbàkke bind ko. Sëriñ Basiiru Mbàkke ma ngi wax ci biir téere boobu ne Cheikh Mouhamadul Basiir mi wax ci téere boobu di Minanul Baaxil Xaddim di wax ne Maam Mor Anta Sali bi mu càmbaree woo gi ko Lat Joor di woo ngir mu ñëw nekk kaadim di ko conseiller ci wàllu lu jëm ci wàllu diine ak def ay atte, Maam Mor Anta Sali dafa xam ne loolu kat ak xam-xam bi ko Yàlla dénk jaadu na ngir muy def ay atte ak ay fatawa, te it di ci séentu ngërëmal Yàlla boromam subhaanahu wa taala. Ci loolu bi Lat Joor da ko daal di koy jox benn suuf bu ñuy wax Patar. Patar googee nee ñu ma nga Cheikh Amadou Basir mooy wax de, mu ne Patar googee ma nga nekk ci diggante Kokki ak Cilmaxa. Foofee la Maam Mor Anta Sali dem sanc fa Patar googee. Buur bi nag moom Lat Joor daal koy jox ay heure, ay waxtu yoo xam ne daal moom lay ñëw ngir di def ay atteem. Yenn temps yi ci des it mu ñëw di def ay fatawa. Maam daal dafa jox ay heure nga xam te ni mu ñëw di def ay atteem, mais yeneen heure yi day dem ca dëkkam boobee ñuy wax Patar, dafa jàngal ay taalibeem, dafa def ay fatawa. Am daal ñu koy laaj ci diina mu leen di tontu ku ko yittewoo rek, ak it di bay ay toolam. Ñu ne suivant la même logique, Serigne Momar Anta Saly s'était installé à Patar quand Lat Dior était à Kër Amadou Yàlla et fonda le village de Mbacké Kadior quand le roi s'installa à Souguer. Ñu ne ñi nga xam ne it ne Maam Mor Anta Sali moom ma nga woon Patar bi Lat Joor nekkee Kër Amadou Yàlla, waaye it bi Lat Joor nekkee Sugeer la daal di sanc dëkk bu ñuy wax Mbacké Kajoor. Remarque numéro 16, dañ ko defal ñetti étoile, kon njombelu rëy rëy la. Mi ngi toll ci texte Iba Der Thiam bi, page 279, ligne 19 ba ligne 21. Ñu ne Lat Dior, comme s'il avait deviné ses difficultés, lui facilita la tâche en transférant sa capitale de Kër Amadou Yàlla à Soguer, dans la province de Mboul, non loin du village de Patar. Ñu ne Lat Joor day dafa mel dafa sentir na daal Maam Mor Anta Sali am na ay jafe-jafe daal dend ak moom wala dëkk ak moom ak yu ni mel, wala daal xañ na peut-être sori gi mu ko sori, ça dépend daal, jafe-jafe yàlla leeraluñ ko fii daal, mais am na jafe-jafe daal seen diggante ba tax na daal mu déplacé capitale ba, jële ko kër Amadou Yàlla yóbbu ko Soguer ca Mbul, fu soriwul dara village bii ñuy wax Patar. Waa Rawdu Rayaahin ñoom daan ne au contraire, loolu nag contraire bay am, ndaxte vraiment bi Lat Joor nekkee kër Amadou Yàlla, sëñ Maam Mor Anta Sali moom ma nga Patar. Bi Lat Joor nekkee Sugeer, sëñ Maam Mor Anta Sali ma nga Mbàkke Kajoor.
Il est également opportun de préciser que Lat Dior a transféré la capitale de Soguer à fin février, début mars 1880, comme le suggère une lettre retrouvée dans les archives nationales, dossier 13 260, et reçue à Saint-Louis le 4 mars de la même année. Ñu ne dafa jaadu ñu leeral daal, mën nañu profiter fii ngir leeral ne Lat Dior transféré na capitale bi, bi ngi transféré capitale bi, jële ko kë fële, jële ko kër Amadou Yàlla, yóbbu ko Soguer ci jeexitalu weeru février ak ci début mars atum 1880. Ñu ne loolu nag benn lettre moo koy prouver, lettre boo xam ne ñu ngi ko jëlee ci archive nationale. Lettre boobee mi ngi ci dossier 13G 260. Lettre boobee it ñu ne ñu ngi ko jot ca Ndar le 4 mars 2000, le 4 mars ci même année bi, maanaam 1880. Ñu ne kon ce transfert ne suit donc pas immédiatement la venue de Momar Anta Saly, il est intervenu plus de 10 ans après. Le texte de l'histoire générale comporte donc un anachronisme manifeste. Ñu ne loolu transfert boobu ñu transféré capitale ba, jële ko kër Amadou Yàlla, yóbbu ko Soguer, nekkul ne rek bi Momar Anta Saly ñëwee foofu la, maam daal ñëwee Patar, ndaxte loolu bi muy xew ak Momar Anta Saly sañ Patar daal, loolu rawante nañ lu mat 10 ans. Ñu ne kon nag loolu vraiment ak jaawale ay date la, li ñuy wax anachronisme, jaawale ay date, jaxase ay date daal yoo xamante ni lii xew na at mii, ñuy wax ñu yóbbu ko at mii, lii xew at mii, ñu yóbbu ko at mi daal. Foofu def nañ ko fi bu manifeste, maanaam bu leer nañ. Remarque numéro 17 bi nag dañ ko defal ñetti étoile. Boo demee ci livre professeur Iba Der Thiam, maa ngi fa tombé page 279, ligne 22 ba ligne 25. Ñu ne: lorsque le Damel s'opposa à nouveau la construction du chemin de fer et que l'hostilité de la France le contraignit à trouver refuge auprès de son parent Albouri Ndiaye au Jolof, Momar Anta Saly regagna le Kayor. Il fonda un nouveau village auquel il donna son nom patronyme. Maanaam daal ñu ne bi nga xamante ni Damel buuru Kayor bi dafa ne woon chemin de fer bi du fi aw, mooy Lat Joor, te waa France daal di dal ci kawam ba xañ ko daanaka nguuram. Lat Joor daal di daw ci mbokkam mu ñuy wax Alburi Njaay ca Jolof. Ñoom ñu ne booba Momar Anta Saly moom dafa daal di dellu Kajoor, daat fay sanc benn dëkk bu bees, tudde ko Mbàkke Kajoor. Loolu la professeur Iba Der Thiam wax ak ay ñi mu àndaloon di liggéey. Waa Rawdu Rayaahin daal ne cette affirmation n'est pas conforme à la réalité dans la mesure où Serigne Momar Anta Saly a fondé Mbacké Kajoor lorsqu'il était basé à Souguer. Ñu ne loolu moom vraiment du dëgg. Momar Anta Saly bi muy sanc Mbàkke Kajoor, booba ma nga Sugeer, booba événement yëpp xewagul, booba ma nga Sugeer. Booba bi muy sanc Mbàkke Kajoor, booba Lat Joor mooy ma nga Sugeer, booba Lat Joor ma nga Sugeer bi Momar Anta Saly dem sanc Mbàkke Kajoor. Nekkul ne bi Lat Joor demee ci Alburi ca Jolof la Momar Anta Saly door sanc Mbàkke Kajoor, déedéet. Bi Momar Anta Saly di sanc Mbàkke Kajoor, booba Lat Joor ma nga Sugeer. Ñu ne it ñu fàttaliwaat ne it colonisateur bi a arraché le pouvoir en décembre 1882. Colonisateur bi mi ngi nangu nguuru Lat Joor ci 1882. C'est par la suite que ce dernier se rendit auprès d'Albouri. Ci ginnaaw bi la Lat Joor dem ci Albouri. Cet événement est situé entre 1883 et 1885. Nee ñu xew-xew boobu mi ngi xew ci diggante 1883 ba 1885. Or Momar Anta Saly avait déjà quitté ce monde depuis décembre 1881. Ñu ne te loolu bi muy xew fekk na Momar Anta Saly moom faatu ba Lat Joor di jógee ci dëkkam di dem ci Albouri. Loolu jamono 1883 1885 la, jamono jooju, te boobu fekk na Momar Anta Saly moom nelaw bu yàgg, ndax Momar Anta Saly mi ngi nelaw 1881. Kon nag le lien qui est fait entre la fondation de Mbacké Kajoor et par Momar Anta Saly et le déplacement de Lat Joor au Jolof n'a donc aucun sens. Ñu ne daal kon li ñu ne Momar Anta Saly daal mi ngi sëñ Mbacké Kajoor ca ba Lat Joor di dem Jolof, nee na loolu amul sens parce que demewut noonu, du dëgg.
Ce passage comporte également une autre erreur. Ñu ne it wax ji it amaan na beneen erreur bu ci nekk lu jëm ci wàllu géographique, erreur géographique, maanaam daal dëkkuwaay wala ay bërëb, ay localité. Cette fois-ci bii yoon, en plus de celle de l'histoire, te it ay njuumte histoire mi ngi ci, ay njuumte géographie ñu ngi ci. En effet, ñu ne les auteurs du texte pensent que la localité de Patar ne se trouve pas au Kajoor, ce qui leur fait dire que Momar Anta Saly a rejoint le Kajoor pour fonder le village de Patar de Mbacké. Ñu ne ñi bind livre ñoom dañoo yaakaar ne Patar nekkul ca Kajoor, fekk ne Patar ci région de Kajoor la bokk. Xam nga waxoon nañ ko léegi ci remarque yee passé. Ñu ne ce qui leur fait dire, loolu sax moo leen wax loo ñu ne Momar Anta Saly dafa dem Kajoor ngir sañc dëkk buñ naan Mbacké. Or cette localité se trouve bien au Kajoor, dans la province de Ngëcc. Ñu ne tey ñu war a xam bu baax ne Patar gii moom ma ngaa cam Kajoor, ci dëkk bu ñuy wax Ngëcc.